Mënuma woon a ñàkk a wax ci journée sans presse bi. Seen journée bu échec bi jàll ba pare. Ñoom ñu xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi. Parce que parti boo xam ne dafa juddu sans presse, xeex sans presse, falu sans presse. Boo koy jaay journée sans presse du ko saf. Presse bi, presse en ligne bi ak presse écrite bi, maanaam presse télé yeeg rajo yi, nga jël réseaux sociaux yi, daanaka da ngay mën a jël wayu Sidi Diop woowu rek. Te Jomaay mën naa tontu gars yi quoi, ne leen ñun ni ñuy joobee du benn quoi, ñoo yore jar bi duma, ah ku féete ci kaw jërul laajte, xale baa ngi nii ah.
Waaw. Yow da ngay déglu musique wala ni nga
Feeling pàcc loolu noonu laay may kii yi quoi.
da ngay déglu musique?
Ñoom nañ pause, ñun ñuy job, te ñun bu ñuy job ni ñuy joobee du benn. Waaw, ñun ñoo yore yar bi duma, feeling pàcc pàcc ah.
Mais léegi boo leen doon dolli.
Sonko, xam nga Sonko léppam dafa laal 4. Mi ngi judd 74, am syndicat 2004, parti 2014, parti am jël réew mi 2024. Politique gu Sénégal juddu 1914, boo ko boolee lépp ay 4 la, maanaam li ko ëmb lépp 4 la ba muy juróom, juróomi 4 boo ko dóoree ñaata la lay jox?
20.
20. Boo 20 moom boo dindee saro bi lan la lay bàyyee?
Deux.
Mooy Sonko ak Jomaay.
Sonko ak Diomaye.
Waaw, moo tax ku naan moo tax.
Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñu ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Ñu ngi ci ki nga xam ne que du leen doyal ci moom, duñ doyal ci moom. Émission day neex ba ngeen koy enregistré, di ko téléchargé, di ko seetaan, di ko du ci doyal, ñii di dagg di TikTok bu baax a baax a baax a baax. Moo tax di leen gërëm sax abal nu mu Sall ubbi na page internet, nu mu tuddati, Abdou Aziz Sall, ngeen jàpp ci bu baax a baax ndax patriote la, di fësal liggéey président Ousmane Sonko ak ki ñuy wax ci TikTok bi son excellence Mamadou, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ñi bëgg Tektal. Kin dalal nag Sénégal ba Sénégal daj, sénégalais bu mu mën di doon, ngay football, ngay way, ngay basket, nga doonu ministre, nga doonu député ak loo man di doon, ginnaaw président Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne que moo ëpp ñu koy seetaan buy wax ci internet ak ci partage bi, ci vie ak yu mel noonu, ba ñu bëri seetlu ko xam ne lii am na. Kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Cheikh Bara Ndiaye patriote, Cheikh Bara Ndiaye bëgg lu baax ci Tektal TV. Looy nuyoo ñi lay seetaan àdduna war nga këpp.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qaala Isa ibnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasixiin. Maa ngi lay nuyu Alaaji Cheikh Taalif, di nuyu ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général des mourides, di nuyu Cheikh Mahi Ibrahima Niass, Cheikh Babacar Sy Mansour xalifa Tiwaawoon ak njiitul jàngu bi ak ñëpp ñu nekk ci réew mi. Di ndokkeel murid yëpp ci weeru safar wi, tey ñaan ñëpp ñu waajal màggal gi ci jàngum alxuraan ak xasiida ak sellal suñu xol ak laabal ko, te dëppale suñu jëmm ak war may Tuuba, te ñaan Yàlla ñu yegg ci màggal gi ak jàmm. Di ci invité képp kuy ab jullit ba ab murit, rawatina patriote yëpp maa ngi leen invité.
Macha Allah, patriote yëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Kon mbokk yi seetaan Tektal TV, Cheikh Bara Ndiaye ñu am ko di wax ne Abdou Aziz Sall nga xam day jox information patriote yi 2 secondes rek, am na seen bu tudd nii nga bàyyi nga wax patriote 2AS.
Waaw, kon kooku moom suma xarit la, mais xaritu patriote yëpp la.
Waaw. Waaw.
Parce que man damaa tàmm sax bu ma déggee benn information ci Facebook, su ma xoolee bu ko Abdou Aziz Sall defut dama naan du dëgg.
Danga naan du dëgg.
Kon 2AS dooley patriote yi foofu la war a feeñee quoi, na ci ñëpp dem di wut information parce que xibaar yu wér te wóor ci Abdou Aziz Sall lañ koy jëlee.
Mi ngi nii. Ok, Abdou Aziz Sall xuma ay nit la, xuma daal moom heure bu ne mi ngi publier ci jàmm rek lay dem. Kon Yàlla na gën a barkeel ak patriote bu baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dafa am keroog ngay def émission, ñu gis loo xam ne que dafa xaw a doy waar, ngay tontu abbé bi bu dugal ay chiffres yoo xam ne que ay 5 4 yoo xam ne que yu bokkul, ne moom war na koo xam. Loolu xaw a jur jaaxal ñenn ñi.
Moom fu mu ko war a xamee ak loolu lan lay signifier ci boppam kat yi?
Ah waaw, damaa wax ne Sonko, xam nga Sonko léppam dafa laal kaat. Booy xool mi ngi judd 74, am syndicat 2004.
2014.
2004.
2004.
Am parti 2014, parti am jël réew mi 2024. Politique gu Sénégal juddu 1914, boo ko boolee lépp ay 4 la.
Ay 4.
1914 rek, 14 boobu boo jëlee 14 nga def 1 ak 5, 1 1 1 ak 4 bi rek 5 la lay jox. Loolu leneen la.
Leneen la.
Mais li ma si jublu woon mooy soo defee ñeenti 4, juróomi 4 yi nga xam ne moo lënk mbir mi, maanaam li ko ëmb lépp 4 la ba muy juróom, juróomi 4 boo ko dóoree ñaata la lay jox?
20.
20. Boo 20 moom boo dindee saro bi lan la lay bàyyee?
2.
Mooy Sonko ak Jomaay.
Sonko ak Diomaye.
Waaw, moo tax ku naan Sonko lañ fal ak Jomaay lañ fal.
Dégg ngeen ko.
Xamoo li xew. Voilà, génération bi génération 2 la.
Deux.
Moo tax Sénégal am ñaari président muy Sonko ak Jomaay. Waaw, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Diomaye muy Sonko.
Loolu laa ko bëggoon a wax.
Ngeen bàyyi ko xel. Kon abbé bi nga dégluwaat bu baax luy Cheikh Bara wax bu baax te sax ne Sénégal moom benn bopp la.
Te xam nga xam-xam chiffre moom ñu nag lislaam ak abbé beeg ñëpp ci bokk daje.
Ñëpp ci dokk day.
Waaw, un moom un la, deux deux la, trois trois la. Amul chrétien, amul jullit, amul juif. Waaw, loolu moom kenn wuti wu ci.
Cheikh Bara, tey la lundi ci guddi, ñu war a jëm mardi, ñu naan journée sans presse, maanaam yenn journalistes yu bari duñ xëy, duñ liggéey, te jàpp na ne buñ ko defee war na impacter dara ci dëkk bi feeñ fi. Te gars yi moom nit ñi léegi ñi ak ñu njëkk ñi wute na. Léegi boo ci doon jox ak ban engagement nga leen wax seen journée bii dina baax wala du baax, dinañ ko rëcc wala duñ ko rëcc, journaliste yi bu ñu defee loolu, yenn ci journaliste
Waaw, xam nga sax tey émission bu gàtt la ñuy def. Lu toll comme yim daan toll, parce que dañoo fekk maa ngi jàpp lool, amoon rendez-vous war a génn.
yi. Waaw, tey une heure de temps pile
Mais mënuma woon a ñàkk a wax ci journée sans presse bi. Xam naa nag vidéo bi buy dugg dina fekk seen journée bu échec bi jàll ba pare.
Waaw.
Ñoom ñu xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi. Parce que parti boo xam ne dafa juddu sans presse, xeex sans presse, falu sans presse, boo koy jaay journée sans presse du ko saf.
Du ko saf, du ko yëg.
Voilà, te parti Pastef moom ci sans presse la juddu. Kon suba rek dafa nekk journée sans xas Sonko dong la, ak journée sans fen, journée sans rambaaje, loolu dong la. Amul leneen lu muy benn impact bu muy def ci réew mi lu suba daal duñ fi dégg naan daa am juge bu daa am ay DC bu doon réunion, après kilimu Sonko paan mu dagg réunion bi dem di defari kilim ba quoi. Duñ ko fi dégg. Duñ fi dégg ay fen yoo xam ne dañ naan maanaam général sàngam biñ ko dàqee ma nga dem Cour suprême di ko réclamer ji te waxul dëgg.
Mun nga fi dégg. Waxul dëgg.
Duñ fi dégg journée boo xam ne dañ naan Juan Branco nee na je suis désolé quoi ci Diomaye te fekk Mbappé lay waxal. Maanaam ñun danañ noppalu ci fen daal suba.
Kon daal suba aras day dal daal.
Voilà. Waaw, suba nag aras moom xam naa du yëngu moom.
Du yëngu.
Waaw, journée moom suba aras danaan teg.
Nan teg.
Waaw, suba moom suba la feetu aras.
Mais boo leen doon jolli prolongation, mais boo leen doon wax dëgg,
Waaw, suba aras dina feetu quoi, dina ne am na lu xew.
am na lu xew.
Waaw, léegi nag comme journalisme la ñuy wax ak kii nga may ma ci tuuti rek ma xóotal ci, mooy journée sans presse mas naa am 2004 bi ñu jàppee Madiambal Diagne.
Nga xóotal. Mas na am.
Bi mu amee, ku ne xam na ni 2004 ba 2024 20 at la.
20 at la.
Jàpp naa ne nag naata xóona wala sant Jóob wala dof dëgg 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 moo mën a tax arme boo doon xeexe 20 ans ci ginnaaw nga ne moom ngay jëlaat di ko xeexewaat tey.
Anta Njaay.
Boo demoon ci àdduna bi amul kenn koo xam ne 20 ans ci ginnaaw la mu doon xeex bu ñëwaatoon tey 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 nam ko doon xeexe noonu la naan moom la koy xeexewaat. Dofe wuñ noonu sax. Dafa am voilà, données yi sensé na bu yàgg parce que 2004 amul benn sénégalais bu amoon post Facebook.
Données yi day changé.
Suñ post Facebook yi ñuy bind moo remplacé journal yi. Amul benn journée Sénégal bu amoon YouTube. Suñ YouTube yi ñuy dugal suñuy vidéo moo remplacé télévision yi. Amul benn sénégalais bu amoon tey par exemple maanaam groupe WhatsApp.
Wala rajo yi, TikTok bi daal waaw, groupe WhatsApp.
Non, groupe WhatsApp rek, groupe WhatsApp bokk ci groupe ñiy wax ngay tontu di déglu sa groupe, ñiy dugali audio ngay déglu di commentaire, loolu amul woon 2004. Tey groupe WhatsApp yi remplacé nañ rajo yi. Groupe WhatsApp mooy rajo, Facebook mooy journal, YouTube mooy télé. Tant que mënoo téye groupe WhatsApp yi, téye sur maanaam Facebook yi, téye YouTube yi rek, maanaam yow boo defee loolu tamit amul benn impact.
TikTok nga dugal ko fa
Soo dee xool Maanaam 2023 bi juin ak bi ñu jàppee Sonko, presse bépp dañ ne pat, waxuñ ci.
Amul benn.
Mel na Walfadjri ci doon wax, ñu tëj ko.
Ñu tëj.
Téewul Antoine xam na ne bu tëjee presse bi tamit, bu fexee ba presse bépp teg mike ak ay musique, téewul askan wi ñoom seen liggéey ñi ngi ci. Dafa dem couper ji maanaam connexion bi pour mën a pénaliser dëkk bi.
Ñu ngi ci.
Ñoom buñ mënee nañ dem couper connexion bi. Suñ ko deful, ñuy wax ak ñu bàyyi xàmmee wuñ ko. Léegi boo jëlee réseaux sociaux yi ak presse bi, presse en ligne bi ak presse écrite bi, maanaam presse télé yeeg rajo yi, nga jël réseaux sociaux yi, daanaka da ngay mën a jël wayu Sidi Diop woowu rek bi mu naan maanaam ni ñuy joobee du benn quoi, maanaam dañoo bokk job.
Ni ñu jóg am na wuute daal.
Waaw, Facebook bi dafa gën a efficace quoi. Moo tax Facebook bi daanaka Jomaay mën naa tontu gars yi quoi, ne leen ñun ni ñuy joobee du benn quoi, ñoo yore jar bi duma ah ku féete ci kaw jërul laajte, xale baa ngi nii ah feeling pàcc.
Dafa gën a gaaw. Waaw. Yow da ngay déglu musique wala ni nga?
Loolu noonu laay may kii yi quoi.
Yow da ngay déglu musique?
Ñoom buñ posé, ñun ñooy job job bi quoi, te ni ñuy joobee du benn, ñun ñoo yore yar bi duma waaw.
Waaw. Mais da ngay déglu musique ni li noo def mokkal.
Ah non, loolu amul problème.
Waaw.
En tout cas daal loolu laay wax gars yi quoi, ñoom nañ pose, ñun ñuy job, te ñun bu ñuy job ni ñuy joobee du benn. Waaw, ñun ñoo yore yar bi duma, feeling pàcc pàcc ah.
Mais léegi boo leen doon dolli prolongation, ñu xaar ba kañ wala ñu bàyyi ñu xaar ba déwén?
Nañ naa leen wax daal nañ noppal aras une semaine, aras noppaliku quoi.
Une semaine.
Loolu dong laa leen di wax, parce que tey benn affaire rek moo am, mooy journaliste yi dafa am luñ def. Mooy yow nan nga mën a comprendre journaliste yoo xam ne ñu gën a radical fop opposant APR yi. Tey ji Madiambal Diagne, ban politicien buy opposé wu la gën a radical ci nguur gi?
Billaay moom.
Kan la Mamadou Ibra Kane gën a radical?
Waaw.
Ñoom ñëpp ay dañoo radical, te ñu ngi ko def depuis maanaam Macky Sall nekkoon fi, dañoo radicaloon ak Pastef. Pastef moom sàcc, dëmm, fenkat, reykatu nit, terrorisme, loolu rek lañ daan xam ci moom. Dégg nga liñ daan teg ci kaw Pastef sax, seen opposants yi sax daawuñ ko ci teg. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu nag lañ doon def di ko def ba mu yàgg nag. Léegi opposants yi comme ñoom ay politiciens lañ, xàmmee nañ aw xiin ak nawet, xam nañ ne moment bi képp ku génn di opposé wu dañ lay jéppi.
Waaw.
Xoola Bougane mi nga xam ne journaliste la, xamul politique, moom rek moo génn soobu.
Dëgg la. Moom so
Boo demoon natt code popularité am, Bougane fi ko nit ñi tegoon tey, maanaam lim daanu kenn mënu la ko wax, parce que mi ngi mel ne nga ñëw ci nit ci bisu céetam quoi, nga naan kii est-ce que rafet naa ñaaw na ci kanamu nit ñi quoi. Maanaam nit ñi duñ xool seet bi, yow lañ naan yow wéroo.
gën dangaa dof.
Noonu la demee quoi. Nguur guy doog a falu nga xam ne opposant la jógee, 54% ñu fal ko, 50 maanaam ñi ko faloon ñi beeguñ sax nga naan noonu ñi échec nañ quoi. Loolu du dal politicien bu mag, homme politique du ko def. Léegi nag journaliste yi comme ñoom ay journaliste lañ, miinuñ géopolitique bi, ñoom dañoo ñëw xeeb li politiciens yi def, bëgg leen a accélérer, ñu génn def ay acte.
Waaw.
Politiciens yi rasu, ñu xeeb li ñuy def, ñoom ñëw jël xeex bi di ko xeex.
Di ko xeex.
Mais dañ ciy échec, parce que journée sans presse bële Sidy Lamine Niass bokku ci woon. Walfadjri dafa waxoon ne joxe xibaar ci ab journaliste maanaam devoir la.
Wareef la.
Waaw, dafa sama warteef la. Su ma meree nag dinaa xeex ci leneen, man na maa bind ci sama xalima xeex wax li may wax, mais du ma leen jox xibaar tey yéen sénégalais yi. Mu ne kooku boo ko defee da ngaa trahir sa askan. Sidi Lamine noonu la ko gisee woon. Te yaakaar naa ne seen lii tey suba ñoom Walfadjri du ci bokk, te journal yi am crédibilité, sénégalais yi di leen seetaan duñ ci bokk.
Macha Allah.
Kon ñoom donte ñoom dinañ ko def, mais man maa la ko wax fii, suba la mardi, suba dina xew ba ngoon, ñoom ñooy génnaat di commentaire am naan def nañ ko ba pare, dégg nga.
Duñ ci bokk. Waaw. Waaw.
Waaye nit ñi moom, nit ñi tax ñu koy def duñ ko yëg. Te nguur gi, maa nguur gi tamit xam naa ne duñ leen faale, parce que ku judd sans presse, falu sans presse, kooku mënoo jël sans presse di ko def pression.
Duñ leen fa.
Mais nag ñoom dañ ko daan def di réussir, parce que Macky Sall heure bu ñu ko masaan ne ko journée sans presse rek day def acte. Sooy fàttaliku bi ñu jàppee Pape Ndiaye ak Serigne Saliou Gueye, bi ñu waxee dañuy def journée sans presse, bi ñu ñëwee suba la dañoo bàyyi Sëñ Saliou Gueye.
Waaw.
Moo tax Sëñ Saliou Gueye ay 29 jours yooyu la def ci kaso bi.
Yàggu fa nu mu daan yàgg.
Pape Ndiaye ci lañ ko bàyyi parce que dañ doon ragal journée sans presse bi am. Defe woon nañ ne bu ñu ko waxee tey, bu ñu jullee timis ba noppi, Jomaay woo leen. Mais maa ngi leen di ñaan ñu def ko une semaine, Jomaay du leen woo, du leen bind, parce que Jomaay falu leen ko. Parce que te ñoom li ñu waroon a jàng mooy su fekkoon am nañ xam-xam, dinañ xam ne Sénégalais yi dégluwuñ leen.
Waaw.
Parce que ñoom dañ ne woon Sonko du fi xewee, mu xew ba xewal bañ a dugub, dégg nga, ñu ne ko doo fi faloo, mu falu ba fal Jomaay.
Dëgg la. Waaw, ba xewal ba ñu dugg. Ba fal Diomaye.
Kon donc tey bu ñu ñëwaatee naan ko léegi non yow non dañ lay defal journée sans presse nangam nangam, leen rek lañ ci jublu mooy ñoom léegi dañoo génn ci sax kaadaru politique, mais dañoo dem ba dugg ci bañ Sénégal.
Bañ seen.
Benn résultat rek lañ bëgg mooy dem bitim réew ñu leen voilà, gis nga suñ nguur gu bees gi lu mu néew néew journée sans presse am na fa, te loolu gëj na fa depuis 20 ans.
D'accord, loolu nit ñi natt règle démocratie mën na nekk. Mais dama lay xamal ne Cheikh Talif ab sàcc sàcc la ba noppi taxaw di manifester wu naan ni nga may jàppe laa yomb, loolu kenn du ko nangu.
Kenn du ko
Tey jii caméra de surveillance yi Jean Baptiste Tine def ci dëkk bi, nga xam ne ko sàcc mu jàpp la, ah déranger na sàcc yi.
Déranger yàq.
Léegi bu leen neexee ñu def seenu manifestation ne léegi nañ dindi caméra de surveillance parce que dañuy jàpp. Ah, ñoom xeexuñu ak état bi ci lu dul, xam nga, bu fekkee da ngay teg pression, da ngay bàyyi ba tooñ.
Ba tooñ.
Bañ tooñ la. Tey par exemple dañ laa jàpp say nit, nga génn def journée sans presse parce que da ngay teg pression da parce que lii. Mais yow da ngaa yore bor boo xam ne yaa tooñ.
Yaa tooñ, war ko fay.
Nangu nga ne yaa tooñ, amul ci kenn kuy weddi ne li ma état bi toppee yorewu ma ko, yoreelu ma ko état bi. Te loolu sàcc la.
Sàcc la.
Parce que tey koo ci wax mu naan non non, dama am ay employés yoo xam ne dañ ko war a am. Mais état dafa am ay employés comme ñoom. État dafa am ay dépenses yu mu war a def. État day fay ay militaires, di fay ay gendarme, di fay ay police, di fay ay enseignants, di fay ay médecins, di fay ay magistrat, di fay lépp lu mu war a def, di fay ay ministre, di fay ay député.
Waaw.
Dépense yi li mu mën a am pour fay ci, mais impôt la.
Impôt.
Impôt boobu état war a jot pour fay magistrat bi, jot ko pour fay enseignant bi muy jàngal say doom. Nga ne ko non non, léegi man dama am ay emploi sama dëkk, sama biir kër, su ma la fayee damay daanu. Léegi boo fayut état bi, état bi daanu. Ñun entre sénégalais, état bi daanu ak journal Le Quotidien wala beneen journal daanu, lu ci suñu yoon.
Nit ki daal.
Ñun koy état la ñuy défendre. Loolu moo tax ñoom liñ nekkee du dëgg. Nañ leen laaj luñ jotee ak état bi. Dama laa sàcc nga jàpp ma, damay manifester wu nga baal ma. Fuñ ko mas a gisee?
Amul fenn.
Amul fenn. Léegi àdduna bi ñu koy jaay, xaw ma TF, xaw ma lan, dafa yàgg. Am na benn journal, benn télévision bu jigéen ñi bëggoon fii, dafa tëj. Ñaata télé ñoo tëj Amérique yoo xamante ne maanaam problème mu revenu dafa tëj.
Am na fa tas wala?
Tey jii demal jël star yu mag yi, ay Samuel Eto'o mii ak star yu mag yi, ay El Hadj Diouf, ñëpp ñi football, ñi def lépp seen dëkk yi nekk, nekkal star ba ñëpp di la bëgg, ba boo génnee nit ñi di la jooyal. Boo yoreelee état dërëmu impôt dañ lay jàppi.
Dañ lay jàpp.
Muy Michael Jackson, kum mën a doon. Barki démb rek France lan la wax? Daf ne maanaam kii yi nu mu tuddati, athlètes yi suñ demee am médaille yiñ leen jox, suñ ñëwee dañ ciy dagg impôt.
Waaw. Dañ ciy dagg.
Comprendre xam nga ñooñu gën a radical.
Loolu foofu rek. Waaw.
Fii Sénégal par exemple, sénégalais bi may seetaan, ñun buñ ne ñëw kii góor jigéen la, ni ñu koy toppee xeeb ko, di ko saboté naan looy góor jigéen, ñàkk faykatu impôt ci àdduna bi.
Waaw. Waaw.
Ñun bët boobu lañ leen di xool. Maanaam saa buñ ne kii du fay impôt rek, bët boobu mooy kii ca mbay, kii de salte la def, kii du maanaam bitim, maanaam réew mu sérieux moom juddu de moo armé ak ñàkk a dem, ñàkk a fay say impôt, kooku amul kaf amul ree.
Réew mu sérieux.
Donc réew yii rek ñuy baale impôt, saa boo gisee réew muy baale impôt, ay doomam a ngi jël gaal di dem ci réew yi fayee ko impôt.
Waaw.
Donc nag ñun fowuñu, réewuñu, fay leen impôt yi. Politique bi ngeen di def, ngeen génn carrément, ngeen def ni Abdou Latif Coulibaly def. Abdou Latif Coulibaly bi mu nekkee journaliste ba bëgg a nekk, ba bëgg a def nu mu tuddati, maanaam politique, dafa taxaw ne bàyyi naa journalisme, damay dem defi politique. Mais classe Madiambal gi nga xam ne dañuy bëgg a làqatu ci journalisme gi di def politique. Tey Madiambal buñ ne ko woon ñëwal bokk APR, lan lay sensé?
Di def Day continuer rek du dem.
Ni mu meloon dong lay melaat. Mamadou Ibra Kane dafa am partem kon bëgg a conquérir pouvoir, donte moom li mu war a lijjanti ji mooy noo yore ab télé,
Partem. Waaw.
daaneel télé ba la fa nekkoon ne ko as néew, ñu tuumaal la ne da nga koo lekk, nga ne léegi daaneel naa télé bi, jox leen ma réew mi. Xanaa nag ñoo bëgg a rey.
Mamadou Ibra Kane.
Ah, Mamadou Ibra Kane to moom Ablaye Sylla ko xam nga, te ñoom li ñuy def nii dafa yomb. Keroog maa ngi koy wax, kenn ku nekk da nga am sa problème personnel.
Waaw.
Ñi ci crédible bëriwul. Kenn ku ci nekk, ñii ñi ngi yor boru banque, banque topp leen war a saisir seen yëf.
Borom banque.
Ñii ñi ngi tem ci sénégalais lambda lépp ko yëfam. Wax naa ko ci may mun a barki démb, jël yëfi jàmbur tëdd ci yaag borom ngeen di yëg ak a wàcc, nga bëgg a jël loolu xam ne lii kat gàcce la ci man, nga naa ko nëbbu état la na état bi ma koy def.
Kan may Jiñ ko Sonko.
Jël bu dee Mamadou Ibra Kane, wax naa ko fii keroog suñu émission, Abdoulaye Sylla moo leen jox xaalis plus de 2 milliards, ñu war koo liggéeyal, jël xaalis bi tëdd ci di liggéey di yàq deru Ablaye, maanaam di liggéey di lekk alalam ba noppi di ko yàq deram, parce que Ablaye am na problème ak Macky Sall, ñuy sotle Macky Sall ci politique.
Waaw. 2 milliards.
Ba Ablaye Sylla yàlla def na la Macky Sall doon jéem ci moom dara sottiwu ci, dégg nga, mu ñibbisi fii ci Touba, ci Touba sax la dëkk, Touba pour ab xam nga Ablaye Touba la dëkk.
Waaw. Touba la dëkk, ok, biir Touba.
Waaw. Waaw.
Touba wala Diourbel wala région Touba quoi, région Diourbel.
Touba. Touba la dëkk. Barabu sëñ Fallou boobu, man Ablaye sax miinu ma ko ci jëm, waaye xam naa papaam. Mais Touba la dëkk, waa Touba la. Wala boog baayam moom Touba la dëkk moom.
Bàyyam Touba la.
Baay docteur Sylla moom xam naa ko.
La wax ci barabu Sëñ Fallou bi mu ko tabax.
Moo ko tabax. Waaw.
Ah, kon kooku war na Yàlla jàppale de.
Moom Ablaye Sylla ci biir xeex bi ko Macky Sall yi xeex moom moo tabax.
Ah.
Man ci yooyu nga koy gën a xam daal. Ay actes yooyu gis Touba ñu naan la Ablaye Sylla moo ko def. Mais en tout cas man miinu ma ko, xaw ma ko. Baayam nag xam naa ko.
Bàyyam.
Waaw, parce que néegu góor baayam docteur moo ma ci dugal man. Xam naay rakkam, mais man Ablaye miinu ma ko.
Mi nga ko.
Yaa ngi dégg? Musuma ko gis, miinu ma ko. Waaye li may défendre du doomu Touba gi sax, damaa rëcc ci ma naan dëkk Touba di ñibbi si Touba, mais ñoom dañ koo tooñ.
Dañ ko tooñ.
Ndax parce que nit bu jëlee 2 milliards jox la ne la nañ associé, nga dem associé ak moom, mu am ay problème politique, dimbali woo ko, nga am dem lëkkaloo kam ka koy xeex di ko xeex te yow yaa yor alalam, yëf yi jeex na, mu ñibbi si di la topp. Man de li ma mën a waat mooy Mamadou Ibra Kane bu dul woon ak Ablaye Sylla ñëw na Sénégal, dugal nay plainte,
Waaw.
affaire impôt bi du ci taxaw di wax.
Du taxaw di wax.
Mais dafa xam ne bu xeexul ak état am na leneen lu war a dal ci kawam.
Waaw.
Léegi baal ma camoufler xeex bi dem xeex ak état.
Waaw.
Gis nga ko barki dem def na interview, ñemewu la sax wax ci plainte bi. Mu ngi naan état bi bor yi nangam. Yow kay yow sa entreprise daa yoreel bor, benn sénégalais lambda ñu ngi lay topp, demal demal lijjanti loolu.
Dama
Boo jëlee télé bu xonq bu ko tudd nag, télé rouge blanc bi, bu xonq rouge blanc bi rek, waaw, moom itam fan weer yi yëpp fayut.
rouge blanc bi. Rouge blanc bi xam naa. Fay.
Waaw, fayut kenn. Ñu ngi koy camoufler nag te ñoom fayut salaire yi.
Fay solaire yi.
Voilà, dégg nga, rouge blanc fayut salaire yi.
Rouge blanc.
Yeneen télé yi nga ci dégg yëpp kenn ku ci nekk tooxi doona, ñii ci suuf lañ tëdd. Parce que gis nga ñoom, man li ma gën a soof mooy journaliste yi ñàkk information gi, ñàkk information moo lay gën a jaaxal.
Ak ñu ko war a joxe.
Non, ñoom ñi ñu ñàngal naan patron de presse wala xamuñ réew mi. Xam nga foo koy xamee?
Waaw.
Man bu ñuy wax ci man rek, man fii ne may mun a keroog bu ñuy wax ci man da ngay yëg ne kii maam xamuma.
Waaw, nee na am na ana ñeen plainte de ne waaw.
Te man non, waaw, nee na man daa am collectif bu ma topp quoi di ma pelent.
Plainte.
Waaw, maa ngi koy xaar loolu.
Ñoo xam ñooñu da nga leen dóor.
Non, nee na dama leen a nax.
Yow de yaa ngi ci ñaata carrière sax?
Wa non, man maa ngi ci 14 ans de carrière.
14 ans wala 15 ans.
May wax ak yow Cheikh Talif, ba ma dëkk ba ma dalee def sëriñ ak léegi mu mat 20 ans. Mais micro yii bi ma ci dalee wax ak léegi presque léegi mu mat 14 ans wala 13 ans yu mat sëkk.
Léegi te kenn indil lay pot.
Yaay may interviewé, Sa Ndiogou moo may interviewé. Dégg nga, benn nit bu ma sa taxaw ne la dama koo nax wala ñaari nit amul.
Waaw, man de benn défaut laa xam ci moom, jafe jot kese loolu daal, loolu moom la nit ñi wax.
Waaw, non, mais amul leneen. Man du ma jëlee fi jàmbur, du ma naxaate te loolu soxlawul loolu quoi.
Lu leer nga ko wax.
Man bu ma doon naxaate bu ko may mën a gisee da koy may, da leen di jox micro. Loolu moom moo si ndaw.
Mu jël ñoom ñu wax.
Bu ko waxee sénégalais yaa ngi koy dégg. Nee na gis nañu ma pelent, xanaa danañ ma woo.
Waaw.
Nee na gis nañu ma pelent, xanaa danañ leen dékk micro en tant que ay sénégalais yu mer. Benn sénégalais nax leen bëgg leen def victime, na leen jox micro bi.
Waaw, ñu wax mu jël.
Donc ñoom amuñ information.
Mais yow moom plainte na la wala loolu xool
Boo xoolee loolu man lijjantiwu ma ko, bu pelentee ma wuy ji ko.
waaw.
Parce que man li ma wax ay décision justice yu leer la. Su ma demee samay kayit laa yóbbu wan juge bi ne ko lii yéen a ko bindoon, amul lu may toppee.
Mais jëlu ko convoqué kii, yaa ngi koy déglu.
Ah, maa ngi koy déglu rek. Léegi bu ma ci sori, boo jëlee maanaam lu ma doon bëgg a waxati sax, maanaam ñoom information, gis nga Yirim buy bind ci man, Cheikh Bara mi nga xam ak buy bind ci man, gis nga fa muy jëm passé côté.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñoom dañoo yaakaar ne sax benn baad wala bu ñàkk xaalis boo xam ne télé bi Sonko ngay topp, maanaam waa Pastef di la may paas di la yónni ngay daw, xamuñ ne sax man du ma mës a toog nag.
Macha Allah, xamuñu
Man bokkuma ci nit ñi nga xam ne li may def bu fekkee Yàllaa tax du ma toogaa naan li ma ci def.
li ma ci def.
Man sama oto bi ñu teg fii ak fii taal ko 29 millions laa ko jënde cash, dégg nga, ñu taal ko, dégg nga.
Kas ñu taal ko ba mu jeex tàkk.
Amul benn militant Pastef bu ñemee taxaw ne beneen bis Cheikh Bara woo na ma ne ma jox ma ma saraxe, wala jox ma ma def nangam, wala jox ma ma def nangam. Te li may def ci parti bi ba fii ma toog di wax ak yow, man am naa ñoo xam ne nii bi ñu amee problème ci Pastef, nit ñu xam maa leen jël en charge di leen fayal seen location kër en depuis 2021 ba nii maa koy fay.
Loolu moom ñëpp xam ne xoolal loolu ndeysaan, Yàlla na
Wallahi lasim. Gis nga man noonu laay dundee soxla. Mais ñoom dañ naan non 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 kii daf léegi ki leen xam sax day xam ne ñoom amuñ information. Léegi nag ñàkk information googu, ñàkk information ñu tax yaakaar ne seen luubal gii ñu nekk ci dëkk bi ak ñàkk a fay seen employé kenn yëgu ko.
Mais lan moo tax seen reporter yi gis na bind na Diomaye audience gis ko, mais moom ñoom mënuñu gis Diomaye, loolu tamit metti na leen président Diomaye.
Wala xoola, wallaay lépp yëg naa ko. Luy loolu ñoom ñoo moom Jomaay. Enseignants yi bu ñu soxlaa Jomaay dañ koy gis, ah charretier yi bu ñu soxlaa Jomaay dañ koy gis.
Waaw,
Ñoom ñooy kan?
dañ ne bind ko, amuñu réponse,
Waa léegi ñooy kan ñoom? Man bind naa Jomaay amoo réponse, yow bind nga Jomaay amoo réponse. Léegi nag kon waa luy loolu ñooy kan?
kon ñu muñ daal.
Dañoo yore ñoom waruñoo wax ak Diomaye, nañ dem fay.
Diomaye dafa xam. Nañ dem fay.
Voilà, wala ñu dem fay fay ba fay képp.
Fay ba fay.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye, gis nañ ne maître Bamba Cissé def annonce di wax ne président Ousmane Sonko ak lim liggéeyal réew mi léegi dootul nangu daal ku koy fooyee naa mën na muñ dërkiis na blende na ba lu ne, mais dafa mel ne jëmmam ji ku jël teg ci lu la neex day yomb ba ëpp. Nee nañ ku ci jógati rek dañ lay plainte ba tàmbalee nañ ko ci Madiambal Diagne te dinañ demaat ci ñeneen daal. Loolu da nga koy rafetlu wala d'accord aussi?
Waaw, léegi daal kon ma tëj ci journée sans presse bii.
Waaw, dinañ ko réccu.
Xam naa ne vidéo bii dugg dana fekk mu jeex.
Waaw,
Maa ngi leen di ñaan ngeen dolli.
ngeen dolli.
Waaw, dégg nga, yéen aayu leen, xamu leen dara. Bu ngeen aayoon Diomaye du fi faloo, Sonko du fi faloo.
Mais léegi mën naa laaj léegi bu xëyoon bu guddi ñu ne Alioune Tine leen ñaan nee nañ génn naa nañ ci nooy def
Yaa ngi dégg? Non, ñoo xam,
bu leen kenn ñaan de ko na.
ñoo xam.
Waaw, continué leen kon grève.
Dégg nga, suba daal xam naa ne
Dëkk bi dina xumb.
ki gën a niil ci journaliste yi moo doon am lu mu wax, muy Mamadou Mamène Ndiaye. Dégg moom nga xam ne niil la def, waxi mbedd rek lay wax, xamul dara dara dara. Man waajooju boppam bu réy boobu lu ci nekk laa xamul, tous xamu ko.
Ah bon, loolu la
Mamadou Ba, barke Serigne Touba laa wax, Serigne Touba borom safar gi.
waaw.
Mamadou Mamène Ndiaye li muy wax ci télé ak rajo, billaahi wallaahi, boo joxoon sama jabar wala benn jeeg bi toog fii ci mbedd mi nga laaj ko ci politique réew mi, mu wax la lu gën a tegu.
Lu gën a tegu. Dégg naa Njaay la sant.
Moom dafa xamul dara. Tey rek déglu naa ko mu naan loolu rafetut, nangam nangam, di wax wax yoo xam ne daanaka sëñ bi amul sax benn sarmu quoi, luy wane ne kii di wax ni maam bopp bi ndox ngi ci. Man damaa xamul man ci lu mu nekk quoi, kooku bopp man fu mu nekk ah.
Dégg nga
Yow barki démb nga saaga président de la république, coupé ko, tey nga bëgg a jox sénégalais ay leçon de morale ah.
ndeysaan, ñu ngi fàttaliku loolu ak Diomaye xel
Man ñu man kan la ñuy nax quoi, laa xamul. Léegi nag ñoom affaire bi dana échec.
dina échec.
Sénégalais yi danañ xëy lëmbe ko ba mu saf sap, lañ daan def ñu koy def. Diomaye faale wu leen, Sonko yëgu leen. Su ngeen mënee nag dabbaliwaat leen, te yéen da ngeen a juum, parce que bu ngeen di xeex da ngeen di jël ay plan d'action par benn par benn, mais waroon leen a jël li nga xam ne yéen suba daal yéen liggéey jàpp na leen, parce que yéen da ngeen a wane ni tekkiwu leen dara ci Sénégal, loolu da ngeen di wane. Man nag samay waa kër lañ, ndax man daanaka nit ñi nangul nañ ma ne ci rajo bi, télé yi laa bokk ak rajo yi.
Ci télé yi nga bokk.
Su ma sañoon ñu nekk ci njub bi am ndam, mais wax dëgg Yàlla man ku jubadi mënumaa collaborer ak moom.
Waaw, di am ndam. Mënoo collaborer.
Voilà.
Dégg ngeen ko kon journaliste yi.
Waaw, léegi nag affaire Madiambal nañ ko dugal Yàlla ci loolu quoi. Man Sonko su doon te ne politiquement la ñuy wax, man Madiambal xam naa ko, man xamal naa ko kàmb yoo xam ne nii mënu koo jéggi.
Waaw, Madiambal plainte beeg yooyu. Waaw, kamb yu mënul jéggi mooy yan kamb?
Oui, bientôt kaso la jëm. Te ci ay man maa ba ma koy annoncé, yaa ngi fàttali ko ba ma bañ ma invité deuxième fois ci salon d'honneur Walfadjri, waxoon naa leen ne ñii jëruñoo waxal kenn ku ci nekk yaa ngi problème foncier wala nga tëdd ci yëfi jàmbur di nga dem kaso.
Ah bon, maa ngi fa yàgg na. Waaw. Ñu dem kaso.
Ba ma koy wax kañ la woon?
Yàgg na de.
Bi Sonko bi mooy biñ ne le 4 avril la woon émission boobu.
4 avril.
Dañ koo def xëy suba Sonko nekk premier ministre. Booba laay annoncé ne Farba Ngom mi ngi ak 600 terrain fii ci Mbourkat.
Ah, far nga tudd tur bi léegi Farba Ngom la.
Way, booba laa ko waxoon.
Waaw, wax nga ko Farba da nga tuddoon tur bi.
Booba damaa tuddoon tur wi. Demal déglu la ma leen wax.
Fa la Diomaye xëy rek jubale.
Adama Faye du yaa ngi ko dégg muy dem ak a ñëw.
Adama Faye ak yaay ji, waaw loolu tamit ndeysaan.
Non, amul yaay ji, amul leneen. Affaire yi moom sëñ bi ku rusta bokk waroo rusta wuy ji.
Waaw.
Voilà, loolu rek la.
Loolu rek la ndeysaan.
Voilà, man nag sama yoon nekku ci ne Adama sama nawle la, du ma ko yéene dara, te maire bi dénkuñ ko ndomb ak tànk, dénkuñ ko dara, te sunu yaay la.
Loolu moom ndeysaan ku baax. Sunu yaay.
Sequma ak moom dara dara ci àdduna, bëgguma tudd sax turam ndax bokkul ci langue politique bi.
Ndeysaan.
Waaye nag buñ ñu manipuler ci ay yaayu diw ak yaayu nangam, police moom buy enquête, man mii bàyyi diw laa te dañ maa fekk sama néeg bi yenu yóbbu.
Yaay. Yoonu yóbbu.
Voilà, loolu moom amu fi quoi.
Mos.
Ku def dara rek na dem xool, bu deful dara ñu bàyyi ko mu dem. Fii moom kenn du laal ko def dara.
Ku leful dara.
Léegi nag non, Madiambal buñ ko bàyyee problème suuf si moo ko yóbbu ci kaso bi.
Ah, nga ne Madiambal kaso la jëm quoi
Man maa la ko wax te lu leer a leer a leer laa ci am.
Leer a leer.
Waaw, ay tooxi doona yu ne weng la yor moom. Léegi nag man damaa yéene woon kenn du jàpp kenn parce que non dafa def lii Sonko, mais nag Sonko nit ku mën a muñ la, mais ay avocat tamit ñu xam fi ñu jëm la, te Sonko c'est très rare lay songu dara juum ci.
Waaw.
Man damaa waxoon bàyyi naa corriger Sonko ndax mosuma xëccoog moom ci benn affaire te après yeyu ma ba ci contumace bi man bokkoon naa ci ba ma wuy ji dialogue ba demal dialogue gi laa ko waxoon.
Waaw. Demal dialogue yi.
Leneen ak leneen ak noonu, comprendre yu bëri dama ciy daanu rek, saa yu ma xëccoog moom maay yum, du ma xëccooteeg moom.
Casamance lu ne kay. Kon léegi nag fu mu jëm nga jëm fa.
Pelente bii muy def Madiambal Diagne, bu ko Sonko pelentee, dégg nga ko bi muy riposté wu musta wax ne Sonko wax na ma nangam, parce que Sonko musu koo tooñ.
Avocat yi di ko def.
Madiambal nag dama koo yërëm ndax nit moom boo ko defee li nga mën lépp, lim la man rek ak maanaam nit ki boo ko defee li nga ko mën a def lépp, lim la mën a def doo nga ci des.
Moo ci des.
Madiambal ak Moustapha Diakhaté mbooleem luñ mën a def Sonko def nañ ko ko, li leen Sonko mën a def doo nga ci des.
Moo ci des.
Voilà.
Ok, kon daal Madiambal Diagne dégg ngeen ko, lii moom d'accord nga ci avocat yi daal xalaat boobu ak ñeneen ñëpp.
Nañ ko topp te bu mu yomb ci moom.
Te bu mu yomb.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Mas nga dem Tamba?
Non, Tamba mos naa fa dem, waaw.
Mos nga fa dem.
Bi may dem Mali jaar naa fa, bi may dem jaar naa fa, bi may ñëw.
Tamba temps yi dafa am ay gan. Mooy juge yoo xam ne ko wax dëgg Yàlla ñoo fi nekkoon nguuru Macky Sall. Ñuy dajale leen ñoom ñëpp yóbbu Tamba. Gars yi naan horaire baa ngi dem, xaw a doon kaañ, di leen kaañoo ba mu ëpp. Ndax loolu sabotage boobu du gën a métti nit ki ñu jëlee la fi nga nekkoon yóbbu la fu la neexul, ñu tegal la ci di la naqar?
Waa Tamba nag, xam nga ñun ñooy nekk naan Tamba Tamba, mais li am mooy.
Kan ak kan fa dem sax am nu tudd?
Non, xam dinaa la tuddal ñëpp, mais li am mooy ñoom kenn sanctionné wu leen.
Kenn sanctionné wu.
Kenn sanctionné wu leen, kenn xeexu leen, kenn tegu leen dara. Te loolu mën naa ko démontrer scientifiquement, loo xam ne dafay dëppoog juridiquement lay wax. Parce que ñoom cour d'appel juróom rek la ci Sénégal, muy Dakar, Thiès, Kaolack, Ndar, Tamba.
Waaw. Juróom. Tamba.
Juróomi cour d'appel moo am. Te ñoom ñëpp dañoo war a jóge ci tribunal, dañoo jóge ci tribunal grande instance dem ci cour d'appel.
Dem ci cour d'appel.
Kon donc cour d'appel yi moom ci juróom rek nga mën a dem ci Sénégal, amoo feneen foo mën a dem.
Waaw.
Boo demul Tamba di nga dem Thiès, boo demul Thiès di nga dem Kaolack, wala nga dem Ndar, baa nga toog Dakar.
Ah, Fatick bokk ci moom.
Non, Fatick cour d'appelu Thiès ci la aju.
Ci la yu Sabassar Faye.
Xaw ma bu Kaolack, waa ci bu Kaolack la aju. Bu maanaam noonu la demee. Léegi nag yow nga war a jóge ci grande instance comme bi ñoom Mamadou Seck nekkoon, ñoom ñëpp war a dem ci cour d'appel.
Waaw.
Léegi nag ñu tànnal la benn cour d'appel yóbbu la fa. Cour d'appel yi bëri, kon donc il faut moom ñii juróomi nit dañoo war a jóge ci grande instance dem cour d'appel, mais ñoom mën nañoo daje ci benn cour d'appel, te cour d'appel yi bëri wuñ Sénégal, te benn jege wu ci, benn rek moo ci nekk Dakar.
Waaw. Benn jéego ci.
Te léegi nan ngay jëlee kon lan moo ci nekk sanction? Ñoom fi ñu war a dem rek lañ dem. Tey boo ko jëloon wan ko tubaab tey, koo xam ne xàmmewut Tamba moo gën a jege Dakar, wala Kaolack moo gën a jege Dakar, wala Fuut man wala Ndar moo gën a jege Dakar. Kii jóge na ci tribunal grande instance dem na cour d'appel. Fan la dem cour d'appel? Lan maanaam ñu xool poste bi mu war a yor la yore, amul lu mu ciy kaasati.
Amul lu mu ci kaas.
Léegi nag ñun ñooy xam naan sori na Dakar ak jege na Dakar, lii mooy climat dak Tamba, lii mooy climat Dakar, loolu ñun la.
Tamba tàng na. Ñun la.
Mais loolu justice xamut loolu. Xam nga li ma la bëgg a wax bu baax.
Waaw, Ngagne Diop Birame Touré yóbbu woon ko Tamba kii Matam.
Justice xamul naan, justice xamul naan fii daa jege ak fii daa sori. Ku ne la daa sori nga ne ko lu mu sori, waaja ne woon nañ ko sa kër gi daa sori, mu ne fu mu sori ah.
Lu doy na waar de.
Waaw, léegi nag nan bàyyi naan non sanctionné Tamba. Tamba dëkk la comme yëpp, maanaam dafa am cour d'appel, gaa ñi war a dem liggéey ci cour d'appel, ñu yóbbu leen fa. Voilà. Te boo jëlee Maham Diallo, Casamance la jógee ñëwoon Dakar.
Mais ñoom léegi Casamance la jógee, sori woon.
Soo jëlee Mamadou Seck nekkoon na Thiès, doo ko ñëw Dakar.
Nekkoon na ci.
Boo jëlee Abdou Karim Diop nekkoon na Tamba ci boppam, Abdou Karim Diop jóge Tamba dem, nekkoon na Louga, nekkoon na Kaolack, doo ko ñëw nekk Dakar, tey mu demaat Tamba.
Louga.
Comprends nga?
Fu mu mel la quoi.
Nekk na boo jëlee ku mel ne tey Issa Ndiaye, defe naa nekkoon na aussi, mooy ginnaaw si Ziguinchor. Issa Ndiaye mi nekkoon na aussi, doo ko ñëw Dakar.
Issa Ndiaye.
Boo jëlee ñoom ñëpp rek presque
Ki daan Mame Mbaye Niang keneen ki waaw.
koo ci jël rek li nga koy li nga ko fi ñu ko jox foofu la war a dem. Léegi nag Tamba sori na soriwul, loolu suñ commentaire la ñun askan wi.
Ah, tàngaay bi tàng na.
Tàngaay Tamba sedd nag tàng na, kooku suñ commentaire la, mais justice xamut loolu. Nañ bàyyi nan non, loolu yoonu kenn nekku ci.
Mais weekend bi am na droit ñëw Dakar ñoom. Weekend bi comme jour férié
En tout cas nañ liggéey rek ñoom seen heure, loolu yoonu kenn nekku ci.
waaw, bañ ñu gis Dakar ñu yóbbu
Léegi nag fan moo lay war na gars yi nekkuñ ci xeex mooy magistrat ñaareel buñ koy affecté, dañ daan bàyyi ba mois d'août ñu fi affecté ko pour mu mën a déplacé wu en attendant mën a dem inscrire ay doomam fañ ko yóbbu.
Mois d'août. Ok, ah, mois d'août bi xam ne fekk
Su fekkoon Sonko day xeex ba mu faloo rek la leen di falaxe, nga xam ne dañuy dem fee seen doom yi nekk fële. Mais booy xool dafa respecté délai yi, bañ na nit ñi naan lu ñuy xaar ci justice bi, lu ñuy xaar ci justice bi, mais néewul man baay bi sama yoon nekkul ci ay doomam, dafa sóoraale li doom yi nekk, mu bàyyi ba délai bi jot mu def renvoi yi. Tey magistrat bu nekk boo demee fa nga jëm da nga mën dem inscrire say doom en attendant école doog a tijji.
Wut foo looyee foofu.
Loolu tax ñii nekkuñ ci logique bu ay xeex ak ñàkk a xeex. Vraiment man gisuma ci kuñ sanctionné.
Kun sanctionné.
Voilà.
Ok, kon daal jour férié yi ku leen gis Dakar bu naan même jour quoi ñu
Voilà, gis naa nag ku mel ne ñoom Abdou Karim Guèye naa noonu dañ leen a waroon a raje nangam nangam, loolu d'accord, sénégalais yi mer nañ ba foofu. Te ñii liñ def tamit bu neexee sénégalais yi ñu doon jàpp ñu ne noonu nañ leen rajo, nañ leen génn justice bi, mais nag lu dul yoon doo ko fajee lu dul yoon.
Xam naa leen juróom benn
Maanaam ñun amuñu benn élément de preuve boo xam ne Maanaam am nga ko ne Mamadou Seck maanaam def na lii te tegu ko ci yoon. Mën nga koo gis nag ci penc mi nag naan waaw def na nangam, def na nangam. Abdou Karim Diop def na nangam, def na nangam. Mais loolu nekkul loo xam ne justice sa ko wax.
Justice ko xam.
Comprendre nga ne ku def lii, lii lañ koy teg. Te léegi mbir mi nay nekk loo xam ne day tegu ci kaw ay texte quoi ak i loi. Mais buñ ko def rek ci mer naa léegi damay faje lii. Boo fajee lu dul yoon ba ëllëgee dañuy fajewaat loolu leneen lu dul yoon. Te kon loi yi ñu teg day yàqu.
Dangay tooñ yàqu, day yàqu.
Moo tax malgré que mere nañ leen, mais nag amuñu élément bu preuve bu leer boo xam ne da nga naan lii Abdou Karim def na ko, yoon wax na leen lii la nañ ko ko teg, wala lii kat maa xam jàll def na ko, yoon àdduna ci nee na lii lañ koy teg, teg nañ ko ko, loolu amul. Waaw, ñun nag gisal nañ suñ bopp loo xam ne wóor nañu ne du yoon, dégg nga.
Mais Sonko preuve.
Mais ki dugg sa kër di sàcc sax nga dàq ko muy daw, nga jàpp ko, ah da nga koy yóbbu justice, ñu ne la jour tel def nangam, topp procédure ba ne la léegi nag kii moo sàcc, nangu nañ ko. Donte xamoon nga ne moo la sàcc, mais nag yoon nangoogul woon ko, comprendre.
Waaw,
Léegi nag ñoom luñ mën a def tamit yoon àddoogul. Waaw.
Baax na, mais Sonko dafa indi woon preuve yu leer tamit, nga xam ne que buñ jaaroon foofu rek lu ñu bari ñu dëddu mën nañ bañ a dëddu.
Waaw.
Après ñooñu dëddu, kon yooyu yëpp dañu jàpp ne defuñu dara.
Waaw, loolu yow mën nga koo gis ne lii du yoon, mu leer nañ ci yow, dégg nga. Mais nag yoon waxagul ne du yoon, comprendre nga.
Yoon waxagul ne du yoon, kon yoon a ngi ci kanam daal.
Waaye yoon mën naa xëy nag ne ah nangam kat juge sangam defoon na ko, dañ ko ciy topp, lii lañ koy daan, dañ koy raje, dañ koy nangu alalam, dañ koy def nangam, dañ koy voilà.
Waaw.
Mais yoon waxagul ne du yoon. Yow nag xam nga ne du yoon, mais wen yoon waxagul ne du yoon.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara, gis nañ foo xam dañ fay def flash jàll muy dañ nominé kii Nit Dof ak kii di Kilifa, mu jur ay polémique yoo xam ne dañ leen indi li problème yoo xam mel ne yeewoon poste bi daal, loolu loo ciy wax?
Waaw, loolu daal man amuma ci lu may commentaire, parce que Nit Dof jàpp naa ne liñ ko fal kan la remplacer? Tafa.
Tafa Dieng d'après solo.
Waaw, nañ xool ba xam rek Tafa war naa mën a maanaam yor dara ci Sénégal lu Nit Dof yorut. Léegi ñi koy critiquer moom lu tax ñu nanguloon Macky Sall lee bëgg koo bañal Nit Dof? Du loolu. Soo xoolee bi ñu falee Pape Alé Niang coow dana kur, seetlu nga ko.
Waaw, dafa bari woon.
Biñ falee Ngagne Demba Touré coow dana kur, buñ falee Nit Dof coow danaan kur, buñ falee Kilifa coow danaan kur.
Fal Kilifa.
Mais boo déggee ñu naan Mademba Sarr ma Paate Ngóone fal nañ ko agence nangam, Tamsir Soxna fal nañ ko fee diw nangam, doo dégg ñu wax dara parce que xamuñ ñi ñi fal.
Waaw,
Ñoom liñ bañ daal mooy ñeñ xam te soxore leen bu ñu am poste.
ñu fal ko bu am poste, comprendre naa ko.
Waaw, moom loolu lañ bëgg. Boo xoolee Pape Alé falam moo fi gën a siiw, dégg nga. Ngagne Demba Touré fal gu siiw la woon ak Dàmbooj, dégg nga.
Def dàmbooj
Parce que ñooñu dañ leen a xam, xam ne ñii kat ginnaaw Yàlla bu ñu yàqulee kilifa da cee bokk, kon ñun tam nañ ko yàqal ba du falu.
ba du fal.
Loolu rek la. Mais li Cheikh Omar Diagne wax démb rek mooy kilifa Nit Dof moo remplacé Fata moo ko dàq rab kon war mais looloy dëgg.
Oui, macha Allah.
Voilà, kilifa nag lu mu amul ci Pastef rek daf dana ñëw parce que da ko mérité.
Dina ñëw.
Voilà, te kilifa liñ ko fal mooy grand théâtre. Par exemple tey kilifa maanaam moom li mu mën a apporter, parce que loolu wut client la ak jaay salle bi kii ko.
Jaay Sall.
Defe naa ne marketing bu baax la sax nga jël kilifa teg ko tey, parce que gëm naa ne bi ñu ko falee tey képp kuy war a soxla grand théâtre ci année bii am nga relation kilifa, woo nga ko, man woo nga ko félicité ko.
Cheikh Bara, première sortie Sonko mu génn, te man tamit sécurité Sonko moom du ma ko foowe, surtout bi Suzanne Camara waxee penalty yooyu tudd Afrique, dama bëgg lu mën a renforcer sécurité mu def ko. Mais dañ gis Iran nga ne président ba ko ngand la woon, mais dañ xëy ñu ne avion ba daanu na, dëddu na, moo ministre mujjul fenn. Te ñi muy xeexal tamit da nga jàpp ne tubaab yi bàyyeegul ba léegi. Dem na Tchad, demaat Mali, dem kii sorti Sonko yi boo amoon loo ci doon wax vite fait lan la?
Waaw, dem ci jàmm ñëw, man kay amul lu ma ci wax nag, dem ci jàmm ñëw ci jàmm rek.
Génn kon muy dem ci jàmm ñëw jàmm,
Waaw, xam naa daal ñi téye woon passeport diplôme, maanaam passeport am naan ko doo tukki, war naa noo xam ne kon Sonko moom liñ ko doon téye bëgg ko quoi.
doo tukki, bëgg ko.
Waaw, parce que koo xam ne bi nga faloo ba léegi yaa ngi doog a jël avion génn réew mi, loolu vraiment war naa wane ne sax moom du nit ku bëgg ay tukki ak dem ak a ñëw. Voilà.
Am na ñuy wax tamit fee mu demoon kee romb na deuxième mandat, mi ngi ci quatrième mandat xuma comme quatrième.
Waaw, loolu ay loi réewam ñoo ko may.
Waaye réew ñoo ko may, kon yoon kenn nekku ci.
Waaw, loi réewam ñoo ko may mu def troisième mandat, quatrième mandat. Fii nag suñu loi réew moo aaye troisième mandat, buñ jaawalee lu bokkul. Waaw, boo demee Arabie Saoudite gee ñëpp a ngi fay dem, pourtant amuti élection sax daanaka, amul élection.
Waaw waaw,
Ab royaume ma fa am, ku mag yaay jël nguur gi téye. Ah, du ñu ngi nii di dem Maroc ak ñëw, pourtant Maroc amuti élection.
kenn mënu ci dara. Macha Allah.
Waaw, buur ba kenn élection wut pour fal ko fa.
Loolu seen loi ab dëkk ñoo ko nangu. Li bon kay mooy nga fekk dëkku démocratie, nga falu ci démocratie. Léegi nag damay soppi règle yi. Su boobaa moom dañuy jóg taxaw rayanteeg yow. Waaw, mais comme fële amul limitation de mandat, suñu yoon nekku ci, yoonu Sonko nekku ci.
Sama numéro 77 527 18 07. Cheikh Bara Ndiaye, ñu ñëw ci, bëgg naa fin bi dañuy gàttal léegi nii, mais des nay minute, bëgg naa ci cof ci fin bi Touba ak yokk paaka yi.
Ah, dugal ko ci rek, dugal ko ci rek.
Waaw, noonu damay dugg ci ñaan yi ba pare tamit ñëwaat.
Pour yokk paas beeg yooyu.
Waaw, mooy yokk paas bi ak école yi.
Waaw, paas bi nag maa ngi ñaan paas bi maa ngi ñaan El Malick Ndiaye mu bàyyi ci xel, parce que nag tabaski bi safoor bu yokkee dem Touba bu dul tabaski ak dem Touba tabaski ñoo yem ci temps boobu mu lay coûter quoi.
Waaw. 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 Ñoo yem.
Kon boo yokkee da ngaa sàcc. Mais nag màggalu Touba nag ma nga gis safoor boo xam ne bu yeboon tey 4000 francs, 4000 yooyu mën naa yor client yi minuit ba suba ca midi du leen wàccee.
Waaw sax Du leen wàcc te bu daw gratuit.
Loolu nag vraiment da maanaam da ngay yàq sa temps, yokk sa essence, yokk lu bari. Kon nag tey moom damay xaw a farak sa si.
Da ngay farak sa force na yokk, mais ñu bañ a exagérer daal.
Waaw, nañ leen bàyyi ñu yokk tuuti nag, wax dëgg yàlla. Waaw, nu bañ a exagérer ba fenn fi nag, mais yokk mënut a ñàkk de. Waaw, paas yi moom mënut a yomb comme tabaski, parce que nag da ngay jëlub client minuit, da ngay wër ba midi ca suba doo ko eggale fa mu jëm.
Doo ko eggale.
Kooku nag wax dëgg yàlla paas bi c'est normal nag nga teg ci dara, parce que essence bi da nga koo yokk, temps bi ngay def ak chauffeur bi da nga koo yokk, temps bi ngay def ak client bi dafa yokk. Kon nag li la client bi jox day yokk.
Day yokk.
Kooku nag moom dama koy wax moom.
Sonko am na lu mu wax ci accident yi, waxtu bi laay bañ mu ñu kii ko lañ ko leb beneen yoon daal pour sanction yi ci tege.
Waaw, non, loolu nañ ko leb ba beneen yoon. Bu dee njàngam Touba mi nag, bu dee njàng mi man xam nga nag Touba nag xam nga contrat ba ma fa am man du commentaire, ndax sëñ Basiiru sama sëriña, ñay wax ñëpp samay sëriñ la foofa.
Waaw, Touba ci njàngum tubaab bi ak école publique yi quoi jëm du commentaire. Bassirou Abdou Khadre.
Man dama faa dëkk di fa doom, di fa taalibe, te doom du commentaire waxi baayam, taalibe du commentaire waxi sëriñam.
Di taalibe. Waxi sëriñ.
Moo tax bugguma naan nii ko sëñ bi waxee na ko sëñ bi waxee. Waaye daal jàng tubaab moom man juddu naa rek Touba gisuma ñu ko fay def. Waaye nag bu ko sëñ bi teree de, bu fekkee sëñ bee ko bañ di ko tere, muy sëñ Touba, muy sëñ Saaliw, muy ko mën a noonu, kooku moom def ko fa day daal di bañ a baax.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee ak tere amu ci, ndax sëñ Saaliw mën na koo tere te fekk état ba ko doon def maanaam ñàkk a déggoo wala ñàkk koo defee na ko neex wala booba jamono laaju ko woon mu aayee ni ko. Waaye bu fekkee luñ aaye mut la xan la lu ñuy bàyyi la. Waaye nag am na loo xam ne da nga koy tere tey, suba ñëw duñ ko tere. Ndax itam loolu nag waxuma ak sëñ Bass, waxuma ak sëñ Bass, waxuma ak kilifa ya, waaye damay wax rek ne nun dañuy jël, ñun taalibe yi dañuy jël ay wax di ko nuróole te bokkut.
Jëm ko Waxoo kilifa yi. Bokk day ay tux.
Dañuy wax ne sëñ bi day aaye tux, day aaye naan, day aaye jigéen ju sàgganu ci yére, day aaye sàcc, day aaye football, day aaye njàng école.
Waaw. Say.
Bokkunu nag. Tux yàqub dënn, lislaam bañ ko nga dee. Naan sàngara màndi def musiba, sa yaram yàqu nga dee. Carte gañe nit nangu alalam ngeen fee woloo rayante dee am, te lislaam bëggut.
Wala nga reyante.
Sol lu gàtt mën naa indi fitna ci diggante góor ak jigéen, te lislaam da ko bëggut, malaaka yi bëggun ko. Football day tere gone yi jàngi, day dajale nit ñi ci caaxaan ak fo, lislaam bëggut.
Jotaay way texe di.
Waaye nag ku jàng école nag moom looy def moom lu dul man maanaam am xam-xam, nekk ophtalmologue, ku feebar nga faj ko buy bëtam yàqoo, nekk cardiologue, ku përëm xolam yàqu nga def nga faj ko, nekk ab banquier di tijjil nit ñi ay compte di leen dencal seen alal, nekk ab architecte bu jumaa ji buñ ko bëggee defar nga ñëw mën a defar plan defar jumaa ji, dégg nga, mën a nekk entrepreneur, mën a nekk ab pilote di dawale avion, mën a opérer. Loolu doo nga la école di def nit di. Tux li muy def nit, naan sàngara li muy def nit, carte li muy def nit, bokkut ak école li muy def nit, bokkunu.
Waaw. Bokk am na wute.
Waaw, léegi rek gis naa sëñ Bass Abdou Khadir def benn vidéo ne émission yi ñuy def ci biir jumaa ji nañ ko bàyyi.
Nan ko bàyyi.
Pourtant émission yooyu ñëwuñ fa teg fa ay musique,
Waaw.
ñëwuñ fa teg fa ay sabar, dañ faa toog di waxtaane Serigne Touba ñi nangu woon ko ci jamono.
Ay sab Sëriñ Tuubaa.
Ah, Muxaddamaatul Xidma nangu ko ci jamono. Waaye gis nga du dox nañ ba jamono ñëwaat Muxaddamaatul Xidma ak Serigne Bass gis ne lii kat maanaam ñi bàyyi ko moo gën, léegi tere nañ ko tey.
Waaw. Ñu bàyyi ko tere nañ ko tey.
Waaye léegi nag am na loo xam ne am njàng léeg-léeg mën naa am loo xam ne da nga koy nangu woon ca jamono, ndegam day am loo xam ne Touba da koy nangu ci jamono, dox ba yàgg mu ne nangootuma.
Waaw. Nangootuma.
Waaw, am na loo xam ne Touba mën na koo bañ ci jamono, dox ba yàgg mu ne bëgg na. Waaye nag loolu man du samay commentaire, du samay discours, du lu may lijjanti, du lu may def, du lu may laal.
Waaw. Sa xalaat nga ci am.
Ab dëkk moom boo fa dëkkee nekk fa taalibe baa nekk fa doom moom da nga yem ci cërub taalibe waa cërub doom.
Waaye nag ñii polémique it nañ bàyyi noonu, ndax sëñ bi moom comme dëkk ba ab dëkk ma te la fa nekk di ñu jariñ àdduna ak alaaxira moo ko xam. Lum ne moo gën loola gën, lum ne gënut loola gënut.
Macha
Saa bu njàngum école jotee te gën ca gane ya, sëriñ bi dina ko samp ca dëkk ba ñëpp di ko def.
Allah. Waaw,
Bu fekkente ne gënut dana ko tere ca dëkk ba ba kenn du ko gis.
ñëpp di ko def. Macha
Waaye man li ma gëm te ñi may waxal sax ci biir wax ji danañ ko dégg, waxuma ak sëñ Bass ak ñooñu, waaye dafa bëri commentaire te man boo seetaan ñi commentaire sa waxi sëriñ it maanaam du la neex.
Allah. Du la neex.
Mooy sëñ Muntaxa sël laa gis koo xamante ne jël na 40 nangam milliards def ko ci jàngukaay muy tabax université.
Daf ko jàng université.
Gisuma beneen sénégalais bu ko def te histoire Sénégal it déggaguma ko jël 40 nangam milliards def ko ci fu ñuy jàngee te nekk privé.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla na ci yàgg. Macha Allah,
Kon nag kooku boo bëggee tourné waat ne day bañ xam-xam, day aaye xam-xam, la muy bañ yaa ko xamut waaye bañut xam-xam. Te la muy bañ li ma gëm mooy bu ñu ko dindi woon ba xam-xam rek des ca, moo la ko gën a bëgg ndax xam-xam la bëgg.
bañu xam. Moo la ko. Macha Allah, te gis nañ nga siyaara ji ko fan yaa
Waaw. Waaw, dem naa fa barki démb siyaare ko, mu sagal ma lool nag, ndax la mbooloo may bari bari keroog ba Toussaint bëgg jël kaddu daf ne ana Seex Baara, ñu ne ko ma nga ne leen mu indi ma ba ciy tànkam.
ànd ak Toussaint Manga ak macha Allah Yàlla. Ndeysaan, ndeysaan,
Comme Toussaint damaa woote woon téléphone ne ko maa fay indi Toussaint, maay moo may ànd. Keroog ba sëñ Toussaint bëggee yëkkati micro daf ne ana Seex Baara, moom sëñ Muntaxa ci boppam.
ndeysaan.
Ñu ne ma nga ne leen, ñu ne indi leen ko nii, ñëw ma toog ci kanamam, Toussaint doog a wax, parce que noonu lay sagale nitam.
Aha,
Parce que loolu sëñ Muntaxa gis naa ko ci moom, gis naa ko ci sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Saa boo fa indee nit du jëflanteeg nit ki mukk lu dul dalay teg ci digganteem ak nit ki. Fi ne keroog bi sëñ bi Toussaint di wax dañ maa indi ba ma dox digganteem ak sëñ bi nii toog muy doog a wax sëñ bi déglu.
Ndeysaan, diplomatie.
Waaw, loolu mooy diplomatie, dégg nga. Di wax tamit barki démb am na ku ma dégg ñu ne dafaa dem ne ko rakki sëñ Baara laa, daara ja dafa xaw a am fu mu toll, ba sëñ Muntaxa yëkkati ay xaalis bu baree bari jox ko ko.
Waaw.
Ba ma fa demee keroog lañ ma ne ki fi ñëwoon keroog naan sa rakk la, sëñ bi jox na ko nangam ci xaalis bu bari sax waa ji. Man nag naqari na ma lool, ndax wax dëgg Yàlla kooka day fen, daa xam ne rek sëñ bi yërëm na ma, bëgg na ma rek, mu jaar fa jël sama tur.
Te xamu ko. Oh là là.
Wax naa ko nag ñëpp ku fa demati naan sëñ bi sëñ Baara mooy sama mag waa mooy sama rakk ba daara ja maa fay jàngale, tooñ nga ma.
Waaw, tooñ nga ma.
Waaw, te boo demee danañ la jàpp gendarmerie, danañ la yóbbu gendarmerie, ndax déclaré naa ko fa ba sëñ bi ba wax na non mënuma ko gis, waaye wax naa ni ku fi ñëwati rek téyel leen ma ko woo ma.
Te kooku ñu ngi koy wër fu nekk nii. Waaw,
Waaw, ku fa demati nag da nga dem gendarmerie.
ak ko demaat faneen sax di ko laaj rek moom la.
Waaw, waaw,
Kon Cheikh Bara Ndiaye, léegi nag ku bëgg ci wàllum kaaraange, comme dëkk bi léeg-léeg nit mën na xëy ñàkk alalam, nit mën na xëy wéradi, nit mën na xëy ñàkk liggéeyam, léeg-léeg yàqule daal, ñi nga xam ne que ak ñu mënul dajale dara mu téye.
waaw.
Ku bëgg kaaraange yaram nga xam ne que balu tengs lay doon, dóor mu delloo.
Waaw, léegi comme temps bi moom mi ngi bëgg a jeex te damaa am ay rendez-vous, dañ koy gàttal rek.
Waaw, waaw,
Sangat ubbiku dafa am, dégg nga.
waaw.
Sangat ubbiku maanaam muy mbirum ubbeeku, nga xam ne da ngaa xam ne yow mii sa wërsëg demewul noonu, da ngay yaakaar muy tas, da ngay dugg ci dara muy yàqu. Am na ñoo xam ne seen xaalis sax buñ ko dénkoon nit, buñ ko soxlaa boo muy tuut duñ ko gis, wala ñu denc ko ci banque sax buñ demee ñu ne réseau amut, maanaam dañuy yàqulee wala ñuy jóg ba ñëpp xam ne ñu ngi jóg ñu daanu.
Jotaat ci day jafe.
Kooku nag cat dana ko def, tëju dana ko def, ay rab dana ko def, waaye loolu lu ñuy seet la, defal lay cangaay mu dañ.
Waaw, mu jariñ.
Boo dëkkee Sénégal, boo ñëwee ci kër gi ñu defal la cangat fii ci kër gi, boo nekkee ci bitim réew ñu defar ko yónnee la. Cangat yi am na yoo xam ne sunguf la, li ca gën a bari doole sax sunguf la. Yow mii xam nga ni nit ku ko laal ca bis ba, maanaam moom da nga yëg ne laal naa dara, loolu soriwut.
Waaw, man kay ca bis ba di nga yëg ne laal.
Kon nag noonu la demee. Léegi bu ko defee cangat ubbi ko noonu la demee, affaire bëgg jëkkër, affaire bëgg bayre, affaire lépp rek.
Waaw, ca nga bëgg jëkkër ak bañ wujj tamit.
Waaw, waaw, yëpp rek. Waaw, lépp lu nit soxla daal, baatin dafa yaatu.
Baatin dafa yaatu.
Waaw, bu dee ci affaire seet yi, waaw, aca
Seet yi, waaw, seet yi. Seet yi moom yaa ngi koy fan yi moom mi ngi góorgóorlu bu baax nag.
non ñëpp, waaw, moom kay maa ngi seet.
Seet rootkat bi nee na am na, mais am na ñuy rëcc romb 3 jours.
Kon dama leen a woo, jotuma leen. Waaw, nit mu léegi bari dag ma lay woo, bu ma la xasee ba romb pour loolu mën naa am ñu juyoo, waaye man ñëpp woo naa leen.
Waaw, da nga leen woo jotul leen. Am na ku tudd Amadou Bamba borom Espagne.
Léegi nag li am solo mooy ma jël tey 1975, waaw,
1975. Waaw, tey dañ koy tënk de liñ kii. Waaw, baax na.
mi jël 1987, jël 1999, dégg nga, def 1999, def kon mooy nekkaat 2011, mooy nekkaat 2011, mooy nekkaat 2023 yi ma tudd nii.
87, 99. Presque ay 8 minutes moo nu dese rek. Waaw.
Waaw, defe naa mooy nekkaat tamit 1964, waaw, 64, 75, 87, 99, 2011, 2023.
Waaw, 64. Waaw, 87.
Foofu lañ yem.
2023.
Defe naa ci ñu mujjee judd 2023 lañ judd. Ñooñu njomboor lañ lëg.
Lépp.
Dégg nga? Léegi nag soo ko nekkee, soo ko arriéraatee sax, defe naa mooy nekkaat 1952 encore.
52 encore.
Waaw. Léegi ñooñu laay xoolal tey. Ñooñu doo ci gis kenn nag ku neex deret moom.
Ku neex deret, ah, dañ naqari deret.
Waaw. Dañuy gaaw a gis seen bopp fat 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 tàng mer, waaye dañuy gaaw a bàyyi nag. Dégg nga? Léegi nag ñoom yar ak jur moo baax ci ñoom. Kum ci mën a doon, yor am xar mooy yar, bay wooy yar, ganaar gooy yar, te en général sax da leen di neex.
Yar ak jur. Ba ci fas sax.
Waaw, da leen di neex. Dégg nga?
Waaw.
Léegi nit ñu am sens lañ nag, sensu jiite. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, mooy 50, 52, 60, 52, 64,
52. 75. Waaw. 2011.
75, 2097, 87, 87, 99, 2001, 2011, 2023.
99, 99, 87, waaw. 2023. Ok.
Dégg nga?
Ku judd ci at yi daal.
Ñii ma wax naqari deret, waaye dañuy am sens. Bu dee jigéen, bu dee góor, bu dee wut lu mu mën a doon, day am sens. Defe naa Messi sax ci ñoom la bokk.
Messi, waaw.
87 la.
Messi 87 la, waaw.
Waaw, boo ko xoolee day mel nag lëg buy football, gis nga ko. Waaw, dañuy sob, muus, intelligent, mais mer mooy yàq seen mbir.
Messi.
Dañuy gaaw a mer, gaaw a gis seen bopp.
Waaw. Messi dafa raté penalty mel na ku dof.
Waaw, dañuy gaaw a mer moom, bu ñu meree moom dañuy mer, mais dañuy koy réccu nag taf taf. Léegi nag koo ci xam ne nag at moomu nga judd, léegi nga dem dajee jeeg février, xam nga daanaa wax, xam nga loolu at mi laa wax, nga bokk ci février, mooy ñi may wax naan dañuy bañ, ay révolutionnaire lañ.
Waaw. Activiste yi.
En général bu dee jigéen du neex a yor parce que dañuy tàng ba mu ëpp.
Waaw. Du neex a yor.
Bu dee góor yori jabar du ko yomb, baa yor entreprise, parce que day tàng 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 ba doo xam fu muy taxaw, parce que février bi dafa am tàngat, at mu judd am tàngat. Léegi ku judduwaat ci at yi ma lim nii ba noppi dem judduwaat avril, bokk ci taureau yi, mooy taureau yi en général boo yoree rab du yomb, booy am wërsëg it bu baax nga koy am, mais booy yor rab tamit bu baax nga koy am.
Waaw. Waaw.
Booy feebar it feebar bu metti ngay feebar, mooy nit ñi nga xam ne mën nañoo dox lu yàgg duñ feebar, mais buñ xasee ba tëdd problème la. Moo am na ñoom duñ feebaran.
Xam naa li nga
En général boo nekkee taureau dajewaat ak at yee noonu lay demee. Boo nekkee at moomu ba noppi nekkaat maanaam Capricorne, non kii, waay man tubaab bi dama ko mën a wax, mooy ñi juddu rek février, ñi juddu, non scorpion laay bëgg a wax.
Ñu du ak kii mai, avril, mai nga scorpion.
Scorpion yi bu dee ñoom tamit dañ maanaam beru da leen di sonal, parce que at mi dafa ànd ak beru, weer wi ànd ak beru, beru da leen di sonal. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax?
Comprendre naa li nga wax.
Boo ci juddoo décembre, boo ci juddoo décembre, kenn mënut a tee da nga bu dee da nga bari doom, da nga bari alal, waaye da nga bari sëy yu tas nag.
Dañu bëgg wéet daal. Dañoo bari sëy yu tas.
Waaw, da nga bari fooy tukkeet.
Ñu mënul toog ci sëy, xam naa.
Waaw, parce que da nga am wërsëg wu yaatu, mais sax da ngay sa température mer du neex a régler. Dégg nga? Bu dee dafa judd ci maanaam mois yi nga xam ne dafa ànd ak wërsëg, muy lu mel ne maanaam nga nekkaat ci ndox daal, comme mars, muy poisson yi, comme verse yi wala cancer yi, yooyu boo ci juddoo moom itam sa wërsëg dana yomb, te en général nit ñi dañ lay bëgg, bayre da lay yomb.
Waaw. Mars. Bayra da lay yomb.
Voilà, léegi loolu nag noonu la demee. Mais en tout cas boo ci juddoo ci yi ma wax daal, yar doonte ganaar la, dafa baax ci yow.
Yaru. Dafa baax.
Seen couleur blanc la.
Blanc la.
Waaw, loolu foofu laa ci mën a yem pour le moment. Yeneen ni ci des boo wootee ñu seetal la, parce que seet bi ni ma koy waxee, boo ko xasee ba def benn yoon jërul defaat.
Léegi
Na nga noté boo amee doom, gis nga ab chiffre du jur doom mukk te fayul lu mat 4000 euros wala dollar, dem ci kuy def horoscope ni ko xoolal ma ko.
Xoolal ma
Amul benn xeet bu xamul luy horoscope.
horoscope.
Dégg nga?
Te li nga horoscope plus la quoi.
Chiffre yi ñuy judd nii, chiffre yi ñuy judd nii nekkul luy romb rek di dem. Dégg nga? Man bu ma neexee ma défier nit ñi ne leen doo gis mukk ku juddu fin août, maanaam à partir de le 23 août ba 23 septembre, ñu ni kii dafa salte.
Waaw. Dafa salte.
Amul set bëgg set.
Ñooñu dañuy set.
Amul kenn kuy juddu 23,
Novembre.
non 23, xaaral, juillet ba 23 août, nga xam ne lion la, ñu ne dafa nay.
Dafa nay. Ñooñu dañuy tàlli.
Dañuy tabe waaye dañuy rëy nag, duñ bëgg ku leen yab, gaaw a gis seen bopp.
Dañuy rëy. Gaaw gis.
Amul kenn kuy juddu par exemple 23, 24 septembre, 24 décembre ba 19 janvier, ñi koy wax Capricorne.
Septembre. Janvier. Capricorne.
Bu dee jigéen daanaka rek maanaam mën naa muñ góor, bu dee góor daanaka mën naa muñ jigéen.
Mën naa muñ.
Kon doo ci jàpp ko inceste, kuy cagatoo, kuy taxawaalu. Mais nag dañuy bëgg ay travailleur lañ, dañuy bëgg liggéey.
Dañuy liggéey.
Waaw, dégg nga, noonu laa la ko mën a waxee.
Léegi kii nga nar a tëb novembre ba léegi novembre ba décembre.
Waaw, non, loolu du ma ko waxee noonu tey, mais dama la koy joxe noonu rek nga xam ne nit ñi seetaan dañ na man ci laa juddu, xoolal xam naa lii.
Ci laa judd. Ok.
Comprendre nga? Boo jëlee octobre, wax naa la ko, 23 septembre, 23 octobre, problème mu mariage foofu la nekk. Biddiwu problème mu mariage la. Boo dee góor, jafe-jafe mariage par force. Boo dee jigéen, jafe-jafe mariage par force. Ni ñu koy amee nag mën naa wuute, ndax at mi ñu judd li muy def ci yow, wax naa la ko sànq, bokkut ak at mi kee di judd. Mais képp ku judd ci balance, problème mu mariage am nga ko.
Ok. Waaw.
Ñooy nurooy feebar, ñooy nuroo ay destin, parce que weer wi ñu judd la.
Waaw, soit.
Noonu la demee. Léegi nag ku ci bëgg a am xam-xam da ngay woote nu joxe sa date de naissance.
77 627 18 07.
Boo ko xamee sa date de naissance, at, weer, bis ba, boo xamee heure bi nga jox ma, man danaa la wax couleur bu baax ci yow, dinaa la wax bis bu baax ci yow, dinaa la wax yan xeetu liggéey, yan comportement, yan xeetu soxna, nan la, yan xeetu sarax ngay def, couleur yooyu sol, moment yi bon ci yow, est-ce que wàcc jabar baax na ci yow, est-ce que téye jabar, est-ce que nangam, est-ce que lépp dama la koy leeral.
Moo xam. Ak sa sarax. Ak sa sarax.
Su ko defee mën nga koo noter à vie. Loo jamono bu nekkati di nga xam ne man lii laa war a def, parce que da ngay comprendre yow la kan.
Da ngay xam sa bopp ba mën a muñ daal.
Da nga gis koo xam ne day mer di fat fati, moom dina ko wóor ne nit ñi defuñ ko dara, mais moom la. Loolu nag boo ko comprendre rek 50% yi day wér.
Day wér.
Dégg nga, am na ñoo xam ne lu ñu gént dañ koy gis, am na ñoo xam ne lu ñu gént fàtte ko, am ñoo xam ne ku leen leb may nañ la ko, waaye buñ la lebee duñ la fay nag, moom tamit ñaan la.
Waaw.
Am ñoo xam ne boo leen leboon xaalis bakkan jaral na leen seen bakkan yii ñu rey la, jaral na leen ko, parce que alal la ñuy gëm quoi.
Waaw.
Ñoom am ñoo xam ne gëmuñ alal, am ñoo xam ne information lañ gëm, nëbbutu.
Faale wu.
Maam ñoom buñ doon dem di jëndi boutique sax dañuy làqatu ndànk daw, teyuñ ko, biddiw la. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne comportement doomu aadama lay jàngale. Léegi nag ñun yooyu la ñuy wax.
Te boo xamee da lay
Lii nag nekkul ay baatin. Wallaay bu ñu demoon ci baar bee nga jël benn caga wala benn naankatu sàngara, ñu toog ma di ko jàngal note par note, note par note, su paree bu toogee fii di ci wax lu dul dañ, du dem aras da nga ñëw.
waaw.
Mais nit ki daa am tur wum tudd, am tur wum sant wum sant, nga xam ne boo ko woo ci tur wi mu wuyu la, boo ko ci saaga woon wala nga xas ko muy jooy léegi. Te pourtant tur wi dañ ko tuddee donc, mais dafa jeexital ci moom.
Mais lan
Bis bi mu juddu, weer wi mu juddu, date bi mu juddu, bu gisee lu mu bëgg mënu koo ñàkk ne bëgg naa ko, bu gisee lu mu bañ mënut a ñàkk ne bañ naa ko. Ñii gaaw a tiit, ñii duñ tiit, ñii gaaw a maye, ñii duñ gaaw a maye, ñii gaaw a wax, ñii di noppi, ñii bëggub tukki, ñii ragal tukki, ñii noonu la àdduna demee quoi.
ñu gaaw.
Dégg nga, lépp nag dafa am ci lu mu delluwaat, muy suur yi, date yi, nit ñuy wooyee, nit ñuy wuyoo.
Macha Allah.
Kon nag donc loolu mooy seet bi. Képp ku ci soxla su la woowee du jaaree ci man, dinaa ko ci expliquer lu gën a yaatu incha allahu taala.
Waxtu bi ngay def waaw, 527 18 07. Yooyu daal incha Allah. So njëriñal waxee bi dafa am ku ma koy laajaat yu waxee bu dugalante du waaw, waxaat ci nit ki déggal ko boppam li mu am ci njëriñ.
Non, loolu wax naa ci, waxati ci, waxati. Non, képp ku ko soxla rek, maanaam loolu cangaay la goo xam ne moom yow xam nga.
Waaw. Waaw, bu diis la daal, du bu ndaw.
Waaw, non, moom xam nga. Man awma daanaka amatuma lu may wax ci affaire faj ak ñaan.
Waaw.
Def naa ci sama kii ba pare.
Xam naa ko, def nga say preuve te kenn du ma kalaame yow billaay.
Yow nit ñi xam nañ la, xam nañ la, xamuñ la ci toppale wax dëgg Yàlla.
Te ci dëgg waaw, du ma tappale te du ma koy tappale.
Soo waaw, non, mi ngoog. Léegi nag na leer, man ku la ci soxla daal su la wooyee mi ngoog.
Incha Allah.
Voilà, fi may jaar nag ba du ma lekk dërëmu jàmbur, ba boo ma meree naan dañ laa topp di la pelent, doo maanaam doo génne nit foofa nag moom jig na ma te ci laay jaar.
Baax na kon. Doo génne cee laa jaar.
Mën naa nekk nag yoon wu difficile, nga naan sëñ bi daan naqaree jot ak daan naqaree gis, mais noonu laa koy defee, mooy tax mu mën a dem lu yàgg.
Macha Allah.
Mais man naxewuma, waxuma lu ma mënut, jëluma alali jàmbur. Ñaan gii may ñaanit du ñàkk, du gut xaalis, du dara.
Du ñàkk.
Sama baay ku ko xam ca Touba, ku dem Touba fekk fa mag rek ne ko mën jaay jaara, comme ñii ma siiwee Sénégal, wa xaaral ma wax la rek, noonu la siiwee Touba.
Moo ko doon waxtu benn dab billaay.
100 nit dañ daan fanaan suñu kër di rang pour 3 fan pour gis sama baay.
Macha Allah.
Saret buy yab sama buntu kër baay ngay ñëw, voiture bu bëgg a yab, kuy jaay crème, kuy jaay glace, sama buntu kër baay ngay ñëw, parce que fa la mbooloo day mel ne marché. Te lenn defu ko woon lu dul toog di faj ak ñaan.
Macha Allah. Macha Allah.
Te noonu ma ko doon defee noonu la ko baayam daan defe. Man famille njëre njëre laa, lu dul faj ak ñaan itteelu ma. Dégg nga, su ma demoon déglu, su ma demoon ba nekk président de la république Sénégal, maa daan doyal, mais tey yow yaa doyal.
Waxtu benn waaw. Tey kay maa koy agsi.
Su ma demoon ba nekk président de la république du Sénégal, lu teree man bu maanaam bu ma fajut ñaanuma, defuma la ma war, waxuma laa nag leneen. Kon donc man awma benn complexe ci naan noo day faj, noo garabu garab. Koo xam ne émission bi ngay animé fajum cosaan nga ko tuddee, kooku ku lay xas naan garabu garab, kooku pertinent wul.
Wax dëgg Yàlla.
Wasalaam.
Macha Allah.
Ah.
Kon Cheikh Bara Ndiaye, tey waxtu bi dab nañu, bëggoon nañ kii, mais tey maa ko accéléré pour ñu réaliser heure bi kat yi réaliser ko bu baax a baax, dara ëppul, dara manqué wul. Baye Mbaye dugg si na, jàpp na naar bi sax, bëggoon naa ci wax ak moom, naar bi xaw a sonn góor ñi di lekk seen alal.
Wala nga ciy wax ak Seexuna.
Ah, Cheikh naa day jël yoon def leen rek naar bi. Abo Taal mi ngi fi, Mohamed Ndiaye attention Pape de Mor mi ngi fi, Baye Mbaye Bàcc Gadiaga.
Naar bi Seexuna Silla ak Assane ma nekk Thiès.
Ak Assane ma nekk
Fan yii yëpp ñu ngi jooy. Waaw, Sonko baalal naar bi.
Naar bi première kii, naar bi man ndaw bi leen jàpp ne des na bu mag bi. Ah, Mohamed Ndiaye, gërëm nañ Patricia bu baax a baax a baax, mi ngi doon wax léegi appel vidéo ak Manga ak Mame Diarra, Cheikh Sidi Makhtar Manga sax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Allemagne, Mami D'Enfant France, Sayer Fall Espagne, Sayer Fall Espagne, Mohamed Ndiaye ascenseur moo ngi fi. Gërëm nañ Pierre Isar, gërëm nañ Suzanne Isar ak Mohamed Ndiaye ak kan Cheikh Sidi Makhtar Mangasa, Mamadou Sow Allemagne, Sayer Fall Espagne, Galicia, doon ko baax ak waa këram bu baax a baax a baax. Gërëm nañ Cheikh na Diaw, équipe technique bi. Gërëm nañ tamit nu mu tuddati Petit Sow, borom këru Rahma, Bama Samba Diop, borom këru Maya, Bàcc Sall, xaritu Mohamed Ndiaye, doomu Cheikh Ndiaye Teranga ak Badara. Gërëm nañ ko bu baax a baax, mi fekkee na émission bi tey day dellu xol bi dama yàqu. Gërëm nañ ñëpp. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro bi 77 527 18 07, audio bu gàtt ñu tënk ko, wax la leen ci farata bu baax a baax, nga insisté yow mi jotagul Cheikh Bara. Xewal dikk loraange dak. Abonné leen Tektal TV, bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. 2S 2AS ab 2AS, waaw, ngeen abonné ci bu baax a baax seen Aziz Sall, Abdou Aziz Sall bi ci Facebook bi ak yooyu, ba patriote la so excellence ci TikTok bi, gis na day partagé bu baax a baax ak Lamine Bara ci TikTok bi, bëgg sëñ bi, kooku tamit day ja doxal Tektal bu baax a baax a baax a baax. Kon Tektal TV, Ibou Dieye ak 50 ak 50 ak Malick Jité Grèce, ñiy commentaire di partagé, ñoom ñëpp gërëm na leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Lamine Bara, Lamine Bara Mbacke bëgg kii ci TikTok bi, waaw. Gërëm nañ tamit Abo Tall ak nan ak waa boutique yi. Assane Talla, Assane.
Assane Thiès.
Assane Thiès ak Abo Tall Mbour.
Sëñ Jili Ndiaye, waaw, Abo Tall.
Sëñ Jili Ndiaye Touba.
Waaw.
Kon Tektal TV Cheikh na Casamance bu baax a baax.
Cheikh na Casamance.
Tektal TV, xewal dikk loraange dak. Jaa ngeen jëf. Abonné, bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw. Soxna May Diop, soxna Zeynab Diop, bébé Mohamed ak sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Fat Jaxat Ndiaye, Cheikh Jaxat. Xewal dikk loraange dak. Jaa ngeen jëf.